Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal, moo ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof yaa aw ci jéegoy woon say wax la Yàlla saxal woyof sa ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang da leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal. Bindee fi maase na booloo, bindee fi maase na booloo, xam ne yaay ci fi woon. Nuy sant raburaate ñaan di déglu ndigal, sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Digal nga say mag te boo say doom ñu topp ci yow. Seex Bamba jiite la yaa see rek nag nu dimbal. Alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant bi dee fi ci yow. Seex Abdou maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon. Sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlu xadimul asamtu wala bahru lan waa noo ngi sakku ndimbal. Buur Yàlla noon nanu maa nan sax balaa ya jamat. Ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu wér doxalal. Yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Mor Talla Jaaña leen di jaal. Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Mor Talla Jaaña leen di jaal. Alhamdulillahi nu sant Yàlla ciy dogalam ak i ngëneelam noon la. Duniyaa waraa kon la te jër la àndal. Lii mu nu def moo di jikkoom jim àndal. Moo nu waroon waram yu tiis yawam sa si, dellu jëfaat jëfam ju sew ja das sa si. Moo nu waraat ci xaf sa sin ku bon la, amut yeneen jëmu xanaab jeehil la. Lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi kii jëfam yi baaxul. Bismil ilaahi yéen juliti àddina, maa ngi leen di jaale kuk jikkoom ja fàdduna, te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen rawatina ak murit yi. Waaye ki jël si doomi Abdullahi, dellu si jël Xaadim Rasulullahi, jëlaat xalifatul xadiimi Mustafa ak Seydi Fallu Mbàkke baayi Mustafa. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Rabbul waraala mooy dogal di atte, te lu mu jublu loola dal di sotti. Ab dogalam soo ko nangoo far noppalu, ku nanguwul jëfam yitam du noppalu. Fa kullu ma araadahu fa waaqihu, islaalahu mudaafihun munaasihu. Ndax Yàlla lii mën a defal murit yi, suñ ko yëree xaj na mu wàññi jooy yi. Te it nu xam ni Mbàkke Balla jógu fi, fan war a jaar mi ngi mu xàll bàyyi fi. Sàkkal ko aw lay ci demam gi waruma, waaye ngëneelam xaj na lee mu gindi ma. Li ma ci xam laa bëgg a wax ci way wi, te di ko ñaan mu def cofeel ci way wi. Ci xaama bal sasin la feeñ fa njaareem, nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat yeneeni wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel, wallaahi moo am maxraja. Ba bis ba dellu see mu dat koy berndeel, dal néew turam Abdul Ahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar lool ca Abdul Ahad mile, kon jooja yaakaar seere say jëfam yile. Mu am fa ab diir dal di jàngi alxuraan, faf ko fa mokkal man xaroot man na bayaan. Soobu ci xam-xam jël ca lam ca soxla, xam na bëggug baayam ko am pastéef la. Ngir Bamba wax nanu ci xeeti xam-xam yu am njariñ ak yu amul caa xam. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon. Inna allasi lam yaxsha rabbal alamin Laysa bi aalimin walaw afnal funoon fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun mahad diraaya. Mu jël ci leeri xam-xami diraaya, looloo waral du juum ci jenn aaya. Taallamul xilma li wajhillaahi, lii moo taxoon léppam di jëm ci leehi. Wa man xawaa xilman walaysa yamalu, la Bamba wax mu mel ni nag ku sebbulu. Fa laysa kullul xilmi nafhan suxtiwaa, lii moo taxoon du wax faranse naa sawaa. Walaysa kullul xulamaa fistiwaa, moom bokkul ak xaalim yi dul wattu hawaa. Fa fil xuloomi maa yuqassil xalbaa, moom bam jógee la jox loxoom Seex Bamba. Wayoo jibul kibra wayoo littal baa, mu jëli dongoom def ca tool yonen baa. Bam ko fa bee ni diis na lool te metti, te boole ko limub atam di tuuti. Ndax ci fukk ak yentam di xaama wam sasi, di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si. Loolaa dëppoog ñëwug sëriñ bi Tuubaa, mu ñëw siyaare daldi toppi taaw baa. Fekki magam ju baax ja am di Mustafaa, jébbal ko boppam mës la juuyoo kilifa. Nekk ti ndoo di dëkk faak magam ja, ake ni roog baayam ba cay jikkoom ja. Tuddi jikkoom mbaa di ko lim daa yombul, ku baax ba mel ni moom wallaahi yombul. Mu yanu yan bu rëy rëy te diisul, buur Yàlla xar baax yam ko may daa tuutul. La diw meloom Bambaa ko sàkku yàggu na, nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana. La diw meloom Bambaa ko sàkku yàgg na, nii mu ni yiire yal na dem ba àjjana. Mu nekk faa Seex Mustafaa ci ndigalam, di ko jëfal ba xëy fa làq ngërëmam. Seex Mustafaa ko yabaloon Daaru Salaam, jox ko ndigal ci daf sa sin muy daaraam. Am na ngërëm ci ku ko mag ci Bamba, ak ku mu mag ci Bamba ngir pastéef ba. Ànd ak fereem ya di liggéey tey jaamu, looloo waral kennam du jëf malaamu. Lewet ba waa tund wa wépp ñeme ko, boole ñem ak dëgg ku dëng sori ko. Mu boole koog di leen defal lu ñu mënul, mbaa suñ amul man ku ni mel daa koo xamul. Góor ak jigéen ku ñëw mu faj sa aajo, digal la jaamu Yàlla moo am aajo. Jëfam ci nit ñi Yàlla dong moo ko xam, xam naag payam buur Yàlla dong moo ko am. Mësula boddu mbaa mu tooñ doom aadama, mend bi naa ko nit mësul ni tooñ na ma. Mësula boddu mbaa mu tooñ doom aadama, menn mi daa ko nit mësul ni tooñ na ma. Xamul ku néew doole xamul ku barile, lu ñëw ci moom ci ab safaan mu jéggle. Sàmm bu sàmm sax baruuri toolam, su ca yamee kenn du ko yëg fa lay yam. Lem jëf ci nit ñi menn xel du ko xiyaas, saabu rangee ca góor ña gën leeni palaas. Doonub murit saadix bu ñàkki caaxaan, sa su jumaa ji genn góor du ko ci daan. Ku yeex mu ñaar benn la ci jumaa ji, lii moo waral mu am xadaa alxaaji. Ci xaama das sa sin la ñàkk waayam, Seex Mustafaa Mbakke magam ndar laayam. Mu daa di songu Fallu laahi Mbakke, ma donn yoon wa yooya gaay ñoo tekki. Fa mu tegoon baayam la teg Seex Mustafaa, bam leen gisul Seex Fallu ñëw mu teg ko faa. Du juum du farfarloo xolam amul kañaan, moo mi jëfam lépp la teg ci alxuraan. Ku aw sariihatu te aw xaqiiqa la, ku leeri mbir la moom du xiili xaala. Du wax ca kaw di wax ca suuf day leeral, foo ko mosaan fekkit ku baax lay toogal. Mësula jëw nit te bëggul ku jëw fi moom, ku jëw fi moom su ko yëgee nga dal ni xiim. Cërum ngëneelam ba ko Yàlla jagleel, ca lay tibal nun ñii ko Yàlla booleel. Sax ci liggéeyal Yàlla fàtte àdduna, man jortu naa ni kii jikkoom ya fàddu na. Xëccoowuloon ci àddina ay daraja, ngir jay na war na kuy xëccoo ay daraja. Daa wax.
Bismillah. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant bu baax a baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko seet si liggéey bi, ci njiital président communication bi, Sëriñ Abdul Ahad Jaxate, Sëriñ Abdul Ahad Bousso, Maasa ak sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib ak sëriñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar ak sëriñ Abdou Lahad Jatara. Ren nag temu màggal gi dañ ko dëppale ak exposition bi, muy wax ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké ak alquran, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci. Tax daanaka li ëpp ci panneau yi ñu indi ci taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci alquranul karim. Teewul itam li nga xam ne daan nañ ko ballaloo ci li ay xikamam ak discours yi nga xam ne daan na ko def lépp rek, ñu ci nal alquran ji nga xam ne daan na ruusee ci waxtaanam yooyee nga xam ne daan na ko taxawee. Tableau bu njëkk bi di xamle ak juddoom, ganek jamonoom ca Njaareem, bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd, Sëriñ Touba mi ñëpp xam ak soxna Mariama Jaxate. Waaye ginnaaw bi nga xam ne gane na jamono ba toll ci ati jàng, ci la ko Sëriñ Touba jël jébbal ko nijaayam Sëriñ Xamsatu. Wax ca itam la mu ko waxoon ngir ne dafa am lu mu def ci moom Sëriñ Xamsatu, bëgg mu def ko ci Abdul Ahad mii, te moom amatul jotu taqoo kenn. Looloo tax mu jël ko jébbal ko nijaayam Sëriñ Xamsa. Sëriñ Xamsa tam indi ko fii Touba ab diir ngir ak jot a dem dem gi mu daan dem Njaareem ak a ñëw, tax na amatul jotuk mën a jàngale. Mu jëlaat ko jébbalaat ko Sëriñ Alsaan mi nga xam ne ñoo bokk, muy nijaay ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ginnaaw bi nga xamante ni mokkal na alquranul karim, tabla bi moom moo koy gën a firndeel, mu mokkal ko ci mokkalin wu yéeme, ndax njëlbeenu njàng mi xawoon naa diib lool. Waaye nag bi nga xam ne ñëw nañu Njaareem ziyaare ci sëriñ bi, ba sëriñ bi gëstu àlliwo gi, mu xaw mel ne lu diib. Sëriñ bi def na ci ay ñaan, ñaan yooyu sax wax nañ ne Sëriñ Abdou Lahad ba mu ca jógee dafa daal di gaaw a mokkal lool, gaaw a amuk dégg lool. Ab diir rek mu daal di wattu alquran ci loxol Sëriñ Alsaan. Ginnaaw bi nga xam ne wattu na alquran tam diir bu gàtt rek, bind na kaamil itam. Kaamil boobu ba mu ko bindee amoon na yéene ñëw jébbal ko waajuram, waaye ci diir bu gàtt rek ci la Sëriñ Touba ñëw ñibbisee fii ci Touba. Mu jël kaamil ba jébbal ko Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne moo doon léppam. Ginnaaw ba ngir wéyale am njàngam rek, Sëñ Moustapha jébbal ko Sëriñ Makhtar Dieng Guyaar ca Tindoodi. Ab diir bu néew ci la ko jàngal. Sëriñ Abdou Lahad ci boppam moom moo tànn waa kër Sëriñ Touba yi féetewoo am njàngam. Cheikh Mor Moustapha dem jëli Sëriñ Bousso, Sëriñ Elimane, Sëriñ Habibou Mbacke Elimane, mu yor ko fii ci fii ñu daan wax Daaru Rahman ci Daaru Naar. Foofu la ko jàngale li ëpp ci fànni xam-xam yi ba mu mujj doon ko géejal lool, waaye itam peeg mboolem fànni xam-xam yi nga xamante ni moo xewoon ci jamono jooju. Ànd ak itam ak dégg goo xam ne am na ko ci alquranul karim. Loolu bokk na ci panneau yi. Ginnaaw ba dafa am ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jàng si, te xëy na wàllu mbindum càmmoñ mi moom la ñu gën a man, rawatina nag mbindum wolofal mi. Tax na daanaka li ñu waxoon ci am njàng moom la ñu jëmmal fii ab tënk ci fi mu jaar ci am njàng, moom mooy firndeel li ñu jëmmalee ko ay nataal yoo xam ne bi muy gën a nekk tu tànk moom lay firndeel. Lii bokk na ci nataal bi nga xam ne ci la amee woon carte d'identité bi, moom la ñu jëmmal foofu noonu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ci loolu itam, comme ci alxuraan la ñuy waxtaane, Serigne Abdou Lahad Mbacké bëgg gi mu bëggoon alxuraan ak ni mu ko daan liggéeyalee, loolu itam ñu indi ci naal bi nga xam ne amoon na ko ngir taxawal kàggug xam-xam, kàggug alxuraanul karim, tuddee ko maktabatu Cheikhul Khadim, mooy daaray kaamil. Mu bokk ci projet yi gën a mag ginnaaw bi mu toogee ci xilaafa gi, waaye itam def ca itam xaalis bu bëree bëri, daan dajale itam ay téere yoo xam ne yenn saa yi dafay sàkku ci mag ñi, kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mu bindal leen kaamil. Am ñoo xamante ni ñooy ñëw indil ko seen bopp ay kaamil. Ginnaaw bi itam dajale woon nañ lu mat 48 000 ci ay téere yoo xam ne dañ koo mool, 48 000 yoo xamante ni dañ koo mool ci ay téere alquranul karim. Loolu itam tax na itam ñu jëmmal ne dafa mel ni moom ni Serigne Touba féete woon ñi nga xam ne ñoo daan yëngatu ci alquran, ku ko mos a indil alquran mu seq ak yow teraanga joo xamante ni boo delloo say bokk danañ la ñee. Looloo tax ñu indi sax wayu Serigne Moussa Ka bi mu doon way martial ko Serigne Touba, bay wax ne Mbaakol di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, muy jëndi mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Loolu bokk na ci li nga xam ne Serigne Moussa Ka waxoon na ko Cheikhul Khadim. Ñu mu mel ni Serigne Abdou Lahad tam dafa jël loolu rek copier ko ci boppam, féetewoo ko. Ba taxoon na ci wàllu googu itam amoon na ci ay ràññeeku yu mat a sol, yu mat a fàttali, muy diggam ak alxuraan, rawatina nag bandi alxuraan yooyu nga xam ne dafa amoon sax ñoo xam ne ci këram dañoo féete woon di teg ak di teggi.
Mën nañ caa lim ko mel ni Baye Sam. Waaye itam ci loolu kërug boppam gi amoon na fi kuréel boo xamante ni lii yoon seen yitte ci njiital Sëriñ Basiiru Diop mooy saa bu Yàlla sàkk rek danañu wàcce téereb alxuraan, wàcceeb kaamil. Waaye itam amoon na mbooloo yoo xamante ni dañ naan ay ayloo buy génn di tukki, ñu ànd ak moom di ko jàngal alxuraan. Waaye ci kaw jëmmal gi mu jëmmal alxuraan itam, mënuñ caa ñàkk tudd daara yi nga xam ne sos na ko ngir alxuraan. Mu doon yu bëri, ñu mën caa tudd rek daara ju mel ni Touba Belel, nga xam ne Sëriñ Xasaasi mi ñëpp xam la fa dëkktaloon ngir mu féete fa di jàngal ndaw ñi alxuraan. Daara jooju sax wax nañ ne ay génération yu bëree bëri génn nañ ca. Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal bokk na ci ñooñu nga xam ne génn, ak yeneen génération yoo xamante ni génn nañ ci daara yooyu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko taxawal. Kon loolu itam moom la tableau boobu di jëmmal. Ba léegi itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci alxuraanul karim moom la ñuy junjiwaat fii, mooy mbind yooyu nga xam ne daan na ko bindloo ñenn ci ñooñ jamonoom. Lii kaamil bi Sëriñ Mamor Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu moom moo ko bind. Bii nii bi ci topp kaamilu Sëriñ Moustapha Saliou la. Bi ci toppaat kaamilu Sëriñ Modou Habib la moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Bii ci suuf nii kaamilu Sëriñ Ahmadou Jaxate la. Bi ci topp kaamilu Sëriñ Jili moom Cheikh Abdoul Ahad. Beneen bi ci topp kaamilu Sëriñ Abdoul Ahad Souhaïbou la woon. Bëri na nag ay kaamil, bëri na yu dañu tënk rek yenn yi parce que yëpp xajandoowuñ ci. Kon day wane ne rek njaboot gi nga xam ne dafa jamononte ak ñoom daan na leen liggéeyloo ci alxuraanul karim, ndax loolu moo doon ak bëggam. Kon loolu firnde la ci. Bokk na ci firnde yi wax ne itam liggéey na ci alxuraanul karim mooy sumb bi yi njëkk ci yi mu def. 1975 ci la taxawal xalaatub daaray kaamil, daa da cay génn nag somme bu am solo, 50 millions ci jamono jooje, tàmbali ko. Loolu nag mi ngi ko njëkk a wax ci discours bi mu defoon ci 27 ci weeru rakk gàmmu ci atum 1384, tolloog ak 1914. Ci discours boobu ci la waxee ne 74, ca la waxee ne am naa yéene taxawal Sëñ Tuubaa barab boo xam ne barabu alxuraan lay doon. Tàmbali ci liggéey bi. Liggéey bi daanaka ci 2 at lay am, mu egg ci 1977 ñu ubbi ko. Def ci itam taxawaay yu am solo, muy saal yu am solo yooyu nga xamante ni dafa feese dell ak téere. Yabal ko mel ni sëñ Modou Mamoun ak ñeneen ñu dem wëri ci réewi arab yi, dem jëli téere ya fa am. Comme nag thème bi dafa jëm ci alxuraan rek, moo tax ñu sacrifié wu ci benn salle bi nga xamante ni moom moo fa nekk, te mooy salle bi njëkk di ñeenti salle. Salle bi ci njëkk di salle bi nga xam ne dafaa dajale alxuraanul karim, te boo fa demee da nga fa fekk mbooleem téere yi nga xamante ni daan nañ ko bind di ko yut ci jamonoom. Mu doon loo xam ne taxawaay la bu am solo. Nataal yi di wane daaray kaamil ak itam mbooleem yi nga xamante ne ay archive la yoo xam ne daan na bàyyi ko ci sëriñ bu mag bi, yooyu yëpp ci lal yaag ci bagage ya, yooyu yëpp mu fexe ba def ci yitte ju kawe lool, indi ko denc ko fii ci daaray kaamil. Kon loolu taxawaay la boo xamante ni itam bu mat a waxtaanal. Bokk na ci itam tableau bi nii, daanaka dafay répété waat rek, dafay gën a leeral. Dafa bokk ci tableau yi nga xam ne affiché woon nañ ko mu jëm ci daaray kaamil. Baye Talla Ñang kii teewlootuma turam, sëñ Aska, moom itam gis nga ci machine yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, mu tolloon ci ñeenti machine, ñaar yi doon ay nouveau modèle, ñaar yi ci des doon ancien, mooy yi nga xamante ni ci lañ daan moolee. Lii itam mooy lettre yi nga xamante daan na ko bind ba waxoon ci lim bi nga xamante ni mooy 50 millions ngir tàmbalee ko liggéey bi. Daara ji moo nekk noonu. Lii yëpp di discours bi nga xamante ni moom la defoon, wax ci ne am na yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraanul karim. Kon loolu lépp rek ngir bañ a génn thème bi moo tax détails yu bëree de bëri dañ koy tënk. Daal di ñëw rek ci réalisation yi nga xamante ni itam mënuñoo def exposition ci Serigne Abdou Lahad Mbacké te waxuñu réalisation, rawat na yi nga xamante ni yaakaar naa moom ku koy dox ci dëkk bi da nga ko gis, sa bët dana ci tege. Ñu tàmbalee ko ci yokk jumaay Tuubaa, moom bokk na ci li nga xamante ni moom la fi njëkk a def. Ba mu ca jógee, daaray kaamil mi ngi nii, Aynu Rahmati, jullikaayu ayit bi, naka noonu almeri albaqia ci xalaatam la woon, donte ne tijjiwuñ ko sax ci jamonoom. Réalisation yi yëpp mi ngi nii, waaye image yi moom moo gën a muy yokkaat Touba ba lépp loo xamante ni luy tax ab dëkk valoriser, am valeur, mu def ko. Gis nga nii am na tali yu bari nga xamante ni moo ko def. Liggéey yi ëpp solo nag muy fexe ba Touba bañ a mel ni dëkk yëpp, muy fexe ba nekk dëkk boo xam ne bu spécial la ci lépp loo xam ne Yàlla daf koy tere ci ab dëkk, ñu tere ko fi. Loolu bokk na ci lettre bi nga xamante ni moom ak Serigne Saliou Mbacké Cheikh Mourtada ak Serigne Abdoul Khadir, rakkam yu baax yooyu la ko àndaloon. Loolu lépp di wane rek liggéey boo xam ne daf koy def, waaye daf koy ànd ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la seqal Touba. Bokk na ci liggéey yi centre de santé Ndaamaatu bi nga xam ne def na ko, sumb itam liggéey université, muy téere xam-xam, jàngukaayu xam-xam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yeggale ko. Bokk na ci itam liggéey yu mëntoon a ñàkk nag ci liggéeyam yi, muy kër Sëñ Touba gi.
Ci jamonoom ci lañ ko taxawalee. Waaye itam lii itam di forage yi nga xamante ne daan na ko def, inauguration forage bi moom ak président Léopold Senghor ñoo ko ànd. Lii itam di ibbi bi mu ibbi woon marché Ocass, loolu itam doonoon événement boo xamante ni bu ràññeeku la woon ci taarixu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Waaye indi fi itam brigade spéciale de Touba, gis ngeen la mu àndal ca raxas rek dëkk bi ba lépp loo xamante ni méngoowut ak dëkk bi ñu jëlee ko fi. Naka noonu poste, muy poste boo xam ne jamono yooyu soxla woon nañ ko lool. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké fexe woon na ba lépp loo xam ne lu ñu mës a soxla la ci dëkk bi, fexe na ba indil ko nit ñi mu yomb leen lool, doon loo xamante ne lu jàppandi la. Ba léegi bokk na ci daanaka réalisation yi daa kaamil, bibliothèque bi dañ ko def en français. Salle yi nga xamante ni moom moo fa nekk di quatre salles: salle Saint Coran, alxuraanul karim, saalu xasaayid yi, saalu culture générale, naka noonu saalu lecture. Am na itam salle boo xamante ni pour imprimante yi, machine yi ñooy fa nekk. Machine yi offset la ba fa newoon, noonu la tuddoon, 360 CD. Naka noonu matoon na quatre machines comme ni ma ko waxee woon léegi. Lii lépp di jëmmalaat rek li ma waxoon léegi ci taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci daaray kaamil ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci yaatalaat bu baax a baax. Lii di mandargaal itam daaray kaamil ci jamono yi nga xamante ni moom la fi nekkoon ak dëkk bi ni mu meloon. Naka noonu itam ci biir exposition bi ñu ñëwaat ba léegi ci taxawaayam daaray kaamil bi. Comme itam ndaw ñi koy seet si dañuy soxla ñaari fànn yëpp, arabe ak français, tax na itam moom la ñu bindaat fii ci français. Lii itam mooy ahdaaf yi, maanaam objectif yi nga xam ne moo taxawoon mu taxawal daaray kaamil. Ba ca njëkk mooy tatmim maqasid Cheikh al Khadim fi nasri daawati al islami wal ulumi shar'iyya, mottali mboolem jublu yi sëriñ bi amoon, ambition yi sëriñ bi amoon ci yaatal wooteeb l'islam ak xam-xami sharia yi. Tansiixul masahif alquraniya wal xasaayid, maanaam bindaat mushaf yi. Loolu itam bokkoon lu am solo di liggéey boo xam ne mënees na ko delloowaat cosaan ci liggéey bi nga xam ne Seydina Ousmane taxawoon na ko. Sëñ Tuubaa itam amoon na yéene bindaat alquran mu gën a yaatu. Loolu Sëñ Blaat mottali na ko ci objectif yi nga xam ne moo taxawoon daaray kaamil am. Waaye itam wattu itam ak garantie lépp luy mbindum Sëriñ Tuubaa, ndax mbind mi tasaaroo woon na lool ba kenn ku nekk yor ci wàll. Waaye ci ay jamonoom def na yitte ba mboolem luy cosaan wala lépp loo xam ne archive la di turaas bu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad dajale na ko, mi ngi ci daaray kaamil. Waaye itam fexe ba yombal ndaw ñi itam tashilul fununil ulum an nafia li shabab, ngir yombalal leen ab gëstu, tax na mu taxawal daaray kaamil, mu bokk ci objectif yi. Waaye itam ak itam def itam maktab bi muy daaray kaamil mu nekk loo xam ne dafay meññ xam-xam, rawatina xam-xam boo xamante ni bu am njariñ la. Dégg ngeen ci saal yi, saal boo xam ne pour lecture la. Lii moom moo ko bindoon ci mbindum loxoom la, di xasida goo xam ne bu am solo la, guy jëmmal rek taxawaayam ak farlu goo xamante ni farlu woon na ko. Machine yi moom moo dee soit nii, naka noonu lal yi nga xam ne moo fa nekk ca daaray kaamil. Kon day mel ne ab liggéeyam moom bu ñu koy waxtaanee, daaray kaamil da ciy am wàll gu rëy rëy, ba tax na daanaka moom mooy feeñ saa su nekk rek. Ñu ñëw nag ci liggéey yi ba léegi, réalisation yi université bi. Université bi bi mu koy taxawal ci 1980, naka noonu mu amoon yéene nag taxawal ko, waaye nag ànd ko bokk jullit yi, tuddee woon ko këru xam-xam, kër goo xam ne dafay day taasu ci barkeb sëriñ bi mi doon waxoon naan bil Mustafa lii banal xuddus madrasa biha yazul aza wal jahlu wal kabadu. Looloo taxoon mu taxawal daaray kaamil, université bi. Kon lii mooy mandargaal université bi, jàkka ji ca nekkoon ci yaatuwaay bi ak tàmbalik liggéey bi. Tàmbalik liggéey bi gis nga ni mu demee woon. Loolu lépp ci njàmbaaram ak pastéefam bi nga xam ne am na ko, waaye itam ci def ko noo xamante ni jamono dana ko soxla, te ku gis tey ji liggéey yu am solo yi ca Cheikh Ahmadou Mountakha def, loolu dana ko wane. Lii itam lenn la rek ci li nga xam ne relation bi mu amoon ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Moom ak Cheikh Abdou Khadir ñoo toog noonu, kii président Abdou Diouf la toogoon nag. Xëy na comme relation yi taxutoon mu dem thème bi, moo tax ñu xaw a wàññi yu bëree bëri ngir gën a sacrifier bu baax a baax ci li nga xam ne mooy thème ren bi. Naka noonu itam ci ay réalisation muy taxawal dëkkub xam-xam, ni ma ko waxee woon léegi, Touba Belel moom moo nekk nii, di dëkk boo xam ne mi ngi fii, moo ko sanc, daloon fa sëñ Xasaasi ngir muy jàngale alquranul karim ci atum 1968. Waaye itam waxoon ca wax ju rëy, képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci dëkk bi rek te am yéene taxawal bokk ak man ci liggéey bi, muy néeg yi mu waxoon, lii mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw participer seen i néeg. Man nañ cee tudd ku mel ni Misra, moom indi woon na Benn néeg. Ku mel ni Baraan Jaw, Baraan Jaam indi woon na benn néeg. Ndaam mi ni xaw naa Ndaam ak Baraan Jeng benn néeg. Xam naan benn néeg. Tal-tal benn néeg. Kell ñaari néeg. Madina Touré benn néeg. Beto, waaw, bëri na lool daal ñi nga xam ne ñëpp bind nañ ko. Xëy na temps bi mooy xaw a xat lool, waaye yëpp day wane ne amoon nañ, déggaloon nañ itam Serigne Touba, ndax da caa waxoon lu am solo. Képp koo xamante ni itam pare nga pour def ci, na doon loo xam ne looy man la te lu munta xaar lay doon itam. Lii itam di mandargaal discours bi nga xamante ni defoon na ko en 1981, di discours boo xamante ni jàpp naa ne ca la président Léopold Senghor doon tàggatoo. Mu waxoon ko ca wax yu rëy rëy, wax ca itam lu bëree bëri ci loo xamante ni dana soxal jullit ñi, rawatina fii mu daan wax naan jullit ñi innamal mu'minuuna ixwa, daa di wax ne jullit ñëpp, daa di wax ne la mu waxoon ne inna, mënoon na wax ne innama naasu ixwatun, waaye waxu ko, dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa. Kon su ko defee wax na ci lu bëri bëri, nee na jullit ñi lépp leen naqari ci seen bopp rek seytaane moo leen ko teg, ndax inna seytaane kaana lakum aduw, inna seytaane kaana lakum aduwan aduwwan fattaxizu aduwa. Di wane rek am na sax tableau boo xam ne dafay wane ni mu déggoon alxuraan ak ni mu daan firi alxuraan, nga xam ne dafa daan leer naññi. Loolu bokk na ci li nga xam ne discours bi dana ko wane. Looloo tax sax ren jii ñu jël discours boo xamante ne mi ngi ko defoon ci 1974 ngir bëgg koo jàngat ak ñoom. Waaye nag discours bi dañuy xool, dañuy jukki fu ëpp fi mu daan waxee alxuraan, ndax ay waxam lépp alxuraan la, waaye am na yu ci gën a ràññeeku. Ñu tànn ci boobu ngir ànd kook benn borom xam-xam ci borom xam-xam yu dëkk bi ngir ñu jàngat discours bi. Moom moo nekk nii en français 1981, mu di discours boo xam ne bu am solo la, bu ñu war a delloo siwaat la, ndax tënku na te maanaam boole na lépp loo xamante ni lees war a mën a wax ci discours la. Tàmbale ko ci devoir du président vers son peuple, tàmbali taxawaayu képp ku jiite ak ci sa population. Ñëw na itam wax na ci humanité des musulmans, maanaam bennoo wahdatul muslimina, wax na ko. Naka doon wax na ci humanité de la confrérie soufisme, muy daje gi nga xam ne wala booloo gi nga xamante ni confrère tarixa yi, mën naa ko tuddee noonu, mar nañoo mën a doon benn ngir ànd, xam ne l'islam bi rek moom moo ñu boole. Lii itam ay biographie am la, muy jaar-jaar, moom la ñu indi ci ñetti langues yépp, en français, en arabe, indi ko itam ci wolofal di ak jaar-jaaram, ni ma ko waxee woon ca njëlbeen ga, moom la ñu def fii pour ki nga xamante ni xëy na soxla na xam kii. Su ko defee xikma yi moom bëri na, muy wax yi nga xam ne yu gàtt la waaye yu bëri njariñ la. Bu njëkk bi suñu ndeyjoor dafay wax ne gore leen, gore leen, as gor day nangoo ñaq, day nangoo jaamu Yàlla. Loolu doon loo xamante ni ay waxam la. Fii itam muy wax naan nun murid yëpp Serigne Touba rek la ñu am, ku fat Serigne Touba fàtt nañu la, ku fàtte Serigne Touba fàtte nañu la. Bu dee bii itam muy wax ne juróom-ñetti yëf yii bu ci nit ñëpp jugoon, sunu borom dana sotti ay xéewal ci àddina. Ba ca njëkk mooy xam Yàlla te di ko topp. Ba ca topp mooy di jàng xam Yàlla te toppuloo ko, di jàng alxuraan te doo jëfee la mu digle, bëgg rasulillahi te doo jëfe sunnaam si, di lekk xéewali suñu borom yi te doo ko sant, foo tollu nekk ci sa sikk su morom te fàtte sa sikk, ragal sawara te doo def lu la cay musal, bëgg aljana te doo jaamu Yàlla, musu ci seytaane ci kaw, ànd ak moom ci biir, foo tollu di sol di suul ku faatu te doo tax a waaru, te doo waaru. Kon loolu ci xikma yi la bokkoon. Bii ci suuf itam muy wax ne àdduna yëngu rek la baaxoo akuk dal, waaye bu dee yëngu, lu yëngu gu rëy rëy rëy, na sax lu yëngu rëy rëy da lay wóor cëng ne dana ne tekk ba mel ne musta dal, ba mel ne musta yëngu, ba mel ne musta yëngu ci àddina. Bi ci des mu ne dafay continuer bale rek, saa bu nekkee ci digg yëngu ga boobee rek, delloo leen seen xel ca dal ga, bu ko defee du leen yóbbaaleel dara lu ngeen di rëccu. Kon loolu bokk na ci ay waxam yi nga xam ne wax na ko, moom la ñu def. Am na yoo xamante ne dañu ko bind en alpha ci français, mu doon yoo xamante ni yu am solo la, bëri na, daanaka mat na 30 yoo xamante ni ay xikma la yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké daan na ko faral di wax, ñu koy ballaloo ci ay waxtaan yi nga xamante ni daan na ko faral a wax. Bu mujj bi, àdduna yëngu rek la baaxoo akuk dal ak dal, waaye bu dee yëngu, lu yëngu ga rëy rëy rëy, da lay wóor cëng dina ni teg musta yëngu ci àddina.
Saa bu nekkee ci digg yëngu ga boo ca dal ga, su ko defee, bu ko defee du leen yóbbaaleel dara lu ngeen réccu. Kon loolu daanaka ginnaaw loolu du ñàkk. Ñëw nii, monsieur le ministre. Jotut na lii ñëw nii, na lii ñëw nii, waaw. Ok, baax na, ok, baax na.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw Yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal xalifa général des mourides mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi te wér, ak njabootu sëriñ Abdoul Ahad gépp. Ñu ngi sant ñëpp, taalibe yëpp. Dañoo ñëwoon tey rek fii ci exposition bi, ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma ak Alaaji Ndiaye adjoint maire ak comité bi nga xam ne ñooy commission culture bi, te Serigne Abdoul Ahad, Abdoul Ahad, Abdoul Ahad, Abdoul Ahad yi jiite ko, muy li tubaab di wax ay Abdoul Ahad yu bare bari lañ, ay ex Abdoul Ahad yoo xam ne ñoom lañ tànnoon jox leen liggéey bi ak ñu ànd ak seen collaborateurs yi ak seen mbokki taalibe yi ñu def programme bi. Programme bi nag ni ñu ko defee ren dafa am solo, parce que dañoo leen ko jox bi depuis bi mu tàmbalee, ñu bëggoon rek ci bis bu tedd bi, bisab ku tedd kii, bisab nit ku màgg ku am xam-xam gi nga xam ne géej la woon, maanaam dafa jot ñu wan ko gone yi nga xam ne xamaguñu àdduna ak mag ñi nga xam ne fàttali ko mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ko, ak wan ko ñi nga xam ne seen àdduna ñor na leen te toll nañ ci jàng ko. Loolu moo tax mooy firndeel exposition bi. Léegi nag gis ngeen ko ni ñu ko ku tàmbalee fi Serigne Abdoul Ahad tàmbalee ci jamonoom, maanaam ba fii ñu te mu ñëw, exposition bi ni mu demee ak ay waxam, ay discours am ci aaya alquran yi, waaye ay discours am ci xelam jamono rek, nit koo xam ne Yàlla may na la xel moo xam ne bu sant toon Mbàkke it war naa mën a gouverner Afrique, waxuma la wala àdduna, waxuma laa am réew. La yaakaar naa ne feeñ na ci jataay bi. Ba ñu toj, gis ngeen lim ko tëje, juróom benni thème yi nga xam ne moom la ko tëjee. Yaakaar naa ne yooyu boo duggutoon école, demoo daara, gisoo mag te jàngat ko képp, war nga cee mën a defal sa àdduna. Kon yaakaar naa ne fii bu fekkee ne xale yi nga xam ne dañoo toll ci sàkku xam-xam ak xale yi nga xam ne dañoo toll ci jàngu àdduna, yaakaar naa ne bibliothèque a ngi nii boo xam ne suñu ko utiliser, yaa ragal naa ne suñu borom dana leen mën a dimbale ci lu baree baree bare. Ndax àdduna kat amul lu ci gën xam. Boo xamee da xam dana la musal, boo xamee xam dana la may, boo xamee xam dana la aar. Kon nag xam lu baax a baax la, te xam moom li koy tax a am, li koy tax a, li la koy may mooy sàkku. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi, waaye ci jëf ju am maanaa ji, ci ni ngeen ko programmé, parce que mbir it boo koy def, li may da waxoon rek day ñëw, da nga koy jox ku ko xam. Boo joxee ko xam, bu defee dana def luñ xam, bu defee luñ xam, ku ñëw te bëgg a xam da nga xam. Kon nag loolu moo taxoon sëriñ bi yabal ñu, ñu ma ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak El Hadj Ndiaye programme ak lenn ci njaboot gi, ñëw fekk leen fi, ñu ubbi exposition bi, di leen ci sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko teewee na ngeen déwén, di leen ñaan ngeen ñaanal sëriñ bi Yàlla guddalu fanam te wéral cëram, di sant taalibe ak mboolem comité d'organisation bi seq programme bi, ñu ngi rafet su seen doxin, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama ak Basirou si mi ngi nii, bi ñuy wër nag dafa nekkoon ci gannaaw, waaye mi ngi ci comité de organisation bi. Te ab Saalum Saalum nag kenn du ko fàtte, ndax ganaar la, kenn du ko rey ci ron lal.
Bismillah.
Li ma ci wax rek, naa wax ne ñu ngi doon visiter exposition bi nga xam ne day mandargaal liggéey Cheikh Abdou Lahad bu rëy, muy troisième khalife général des mourides. Boo ci génnee nag, da ngay yéemu ci li nga xam ne moom la seqoon ak alxuraan, ndax léppam di ay jëfam ak ay waxam daa nekkoon loo xam ne day tekki ay yi nga xamante ne bii mu wàcc ci alxuraan. Mooy ki nga xam ne moo nekkoon jëmm ji gën a màndargaal dëggi-dëggi jullit, dëggi-dëggi taalibe, nekkoon nga xam ne léppam dafa dëppoon ak alxuraan ak sunna. Loolu rek mooy ni ci jot a bind, ndax dañoo bett. Waaye loolu rek mooy foog naa ne li sëñ bi laa doon wax léegi. Fii boo fi ñëwee, foog naa wax nga ko sax ci sa biir leeral. Sëñ Abdou Lahad musta wax waxi boppam. Day mel ne rek kuy firi alxuraan, waxam jëpp loolu la. Day mel ne moom buy wax alxuraan lay firi. Loolu moo tax thème bi ngeen jël nii am solo. Waaye yemul ci loolu, njàngaleem wolof mi foog naa ne moo gën a dëgërati. Foog naa juróom benn xaw ma juróom-ñett yi nga wax fii moo gën a, nga xam ne kon Mangoog nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad ab université la boo xam ne ba dënga ni jamono dabu ko.
mën na 100 sax dañuy tànn.
Te sëñ Laat mi mooy liggéey université bay fa mu nekk. Waaye la fa defoon en 1980, 42 at, gëw ma ne la ñu fay def ne ëpp na ko doole, waa en tout cas ci gis-gis ëpp ko, ndax sos gi foog naa ne yëmut ak dara. Loolu day wane ne kon moom ba mu ca nekkee, ñu toogaat nañ 37 at soog a àgg foofa di si jéem a tàmbalee ndam na bi. Kon nag li nga xam ne mooy li am solo mooy li ngeen fi wane nii, képp ku di taalibe war cee roy. Képp ku di taalibe war na fee ñëw ba xool ko, ba gis ko, ndax njariñul kese la. Alhamdulilah bi nga xamee ne taskati xibaar yi ñu ngi fi, kenn ku nekk fa nga nekk mën na la faa fekk. Waaye vision boobu mu amoon tam feeñ tey ci université bi, maa ngi koy wax léegi ci bëccëg. Tey jii lépp loo fi gis muy dox ci dëkk bi, man nga ne Sëñ Abdou Lahad moo ko jëmbatoon. Te li ëpp doole, te heureusement aussi yow jaaraat nga ci, mooy ni ma raxase dëkk bi. Ba ñun ñi fi nekk ñëpp, muy génération bii, kenn xamu ci lu bon. Loolu foog naa doy na sant Yàlla. Ngeen imaginer bu defutoon loolu ak fi réseaux sociaux yi toll ak noonu yoon wi ni ñu bare ci geneen wet gi, kon tey ñun lan la ñuy dund ak gàcc? Kon Sëñ Abdou Lahad foog naa ne kenn mënu ko fay. Yéen itam ñu dañ leen sant, di leen gërëm, di leen sëñ Sidi wóoloo ba jox leen lii ngir kóllëre yi nga xam ne seen waajur seqoon na ko ak Sëñ Abdou Lahad ca dëgg-dëgg mot li ngeen ko. Ndax taxawaay bi ngeen taxaw fii, foog naa ne kenn ci ñun bu fi nekkoon mënta def lu raw lii. Sëñ Laat mi itam dañ ko sant di ko gërëm. Ndax man 10 fan ngi maa ngi ci kër gi, waaye li fi def lu ne ak jàppandalam loxo mi ngi ci biir. Di sant itam sëñ Sidi mi nga xam nag moo yaatal xàll yoon wi, may ñu ba kenn ku nekk mën a feeñal sa yéene. Ndax ñun ñëpp mën nañu am yéene, waaye bu tëjoon bunt yi, kenn ku ne da nga toog sa kër rek ñaanal Sëñ Abdou Lahad. Kon dañuy sant di gërëm tey ñaan Yàlla rek mu yàgg lool. Ñi ñu àndal du ma jaar ak tur yi, ndax sëñ laa tudd na ko te kàddu gi dafay genn rek. Waaye daal Yàlla Yàlla barkeel liggéey bi, Sëñ Tuubaa nangu ko te fay leen loo xam ne mooy kaw seen njort. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bare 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 bari, tànn ko jëmm ju tedd yi ci biir mu di sëñ Sidi Abdou Lahad. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.